Votre émission Espoir politique, comme ni ngeen ko yàgg seetaane saa su ne, di ci dajeek ay borom xam-xam ñoo xam ni seen dañu ay xarañteef lañu nekk, ay ndaw nag dolli ci seen xarañteef jëm ci wàllu politique ak tolluwaayu réew mi. Tey nag kiñ ci dalalaat, yaakaar naa kenn dootu ko présenté à travers ci xam-xam bi ko Yàlla may ci politique, à travers ses sorties yi nga xam ni ñëpp di ko rafetlu, muy Alla Bougane. Alla, maa ngi lay nuyu, la bàyyi nga nuyonteeg ñi lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokki Sénégal yëpp, di nuyu àdduna bi yëpp, di jiital ci nuyu bi suñu xalif général, di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg fi. Maa ngi nuyu Thioune, di nuyu waa rajo Dakar International yëpp. Jërëjëf.
Comme saa su ne ni ñu koy àndee ci tolluwaayu réew mi, nga xam ni réew bu waree dox, ay ndaw a koy doxal. Saa su ne réew pour ndaw ñi doxal ka nag, ci tolluwaayu réew mi lañ mën a di sukkandiku, di ko waxtaane, di jéem a xool lan la ñu mën a def. Tey nag ku ne xam na ni actualité bi fi mu toll, muy ñoo ngi jëm incha Allah ci échéance législative di juillet incha Allah 2022. Lan nga nu ci mën a wax?
Waaw, xanaa di rafetlu émission bi, di wax rek ni fi réew mi toll, ñun ñëpp xam nañu ko. Loolu ñu ngi ci. Man mi nga xamante ne ni Yàlla dogal na dama jiite mouvement ñu koy wax Job. Maa ngi liggéey ak jeunesse bi nga xam ne maag ñoom ñoo bokk liggéey bi. May remercier bu baax a baax, ndax sama sortie bi passé, depuis lors nit ñaa ngi may woo fu nekk, jeunesse bi, ay ndaw yoo xam ne mosuñu gëm politique, mosuñu ci dugg, waaye ñu ngi may woo di ma wax ne dañoo kontaan ci gis jeune bu mel ni man mu créé lu mel nii. Te yàgg nañu bëgg, waaye ku ñu àndal la ñu gisul woon. Yàgg nañu bëgg liggéey ak aussi président Bougane Gueye Dany, waaye xamuñu woon fan la ñuy jaar. Ma may leen occasion pour ñu ñëw ànd ak man ci liggéey bi. Maa ngi leen ci remercier bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne nag ñëwaguloo ci mouvement bi, ñu ngi lay wax ne la numéro bi nekk ci écran yi, soo ma ci woowee man dig ma jot incha Allah. May wax rek ni liggéey boobu ñu ngi ci. Te incha Allah rabbi suñu yéene mooy Assemblée nationale, incha Allah rabbi, Gëm Sa Bopp ëpp la fa ay député.
Kon pour l'instant yéen a ngi ci parrainage yi.
Ñu ngi ci lépp, liggéey boobu lépp lu mu laaj lu nekk, man maa ngi ci ak ñi ma ci ànd, ñi ma ci war a àndal. Gëm Sa Bopp it ñu ngi ci ak ñi ci war a àndal, ndax li may wax rek mooy man waxuma ci turu Gëm Sa Bopp, ci turu sama mouvement lay wax. Waaye daal xam naa ne incha Allah rabbi li ci kanam tuuti rawali ba bu ñu demee ci élection yi, incha Allah Sénégal dinañu xam kan mooy président Bougane Gueye Dany ak liggéey bu am solo bi muy liggéey ci réew mi.
Tey lan nga gis ni moo ci taxawaayu président Bougane Gueye Dany? Ndax it bu ñu xoolee mu mel na gars yi bi ñu defee sondage yi, nee nañu Macky moo jël P, Sonko jël 2, Bougane jël 3. Est-ce que d'accord nga ci sondage yooyu?
Waaw, ba tey mën nañ ci d'accord. Mais Bougane, li may wax rek mooy day bett ñu bari. Parce que nag kenn mësul woon xalaat ne Bougane na jël troisième. Loolu kenn mësu woon xalaat. Ñu baree baree ba jàpp nañu ne Bougane élection yi bu ci demee dañ ko ci duma duma yu méttee métti. Ndax ñaañ amul base. Waaye affaire bi du base. Affaire bi sénégalais yi bëgg la la. Te sénégalais yi nag ñoo xar seen xol yi dugal ci président Bougane Gueye Dany, wane ko ci élection yi nii. Te incha Allah élection yi di gën a yi ñëwaat ci la ñuy làbbaliwaat, sénégalais yëpp xam ne président Bougane Gueye Dany moo fi nekk.
Tey kenn du wax élection yi nu jëm te am na benn duñu waxaale actualité, am na benn dossier boo xam ni moo opposé woon, comme ni ñu ko yàgg waxee, ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ndaw si nga xam ni ci kon dossier bi soxla ñu ci dellu si. Waaye li ci beesoon mooy, te laaj nan la ko sunu gisee gu mujj gi, mooy dañ ci doon tudd le président Bougane Gueye Dany, nga waxoon ma ni bokk ci. À l'avenir nag muy dem di dem ba mbir yi firndeel ni kat wax fa dëgg Yàlla nekk ki ko dugal, ki ci dugaloon Bougane Gueye Dany, dem na ba nit ñi sax moom la ñu gëmatul. Lan ab yan appréciation nga ci am ni?
Waaw, xam nga demoon naa la fii, loolu du mujj fenn. Ay wax la woon rek, ndax ki ko doon wax ñëpp xam nañu fenkat la. Muy Mollah Morgun. Fenkat la nag boo xam ne fenkat bu dof la. Ndax Pastef Yàlla da leen may lenn. Dañoo am ay fenkat yu dof, am ay fenkat yu intelligent. Mais nag ñi intelligent pour ñu découvrir leen du yomb, waaye ci kanam tuuti dañu xam ne ñii ay fenkat lañu. Dof yi nag lañ commencé découvrir. Muy classe Mollah Morgun ak ñenn ñi.
Mais lu ci yoonu Pastef?
Waaw, parce que Mollah Morgun kenn mënu ko génne ci Pastef, kenn mënu ko génne ci Pastef. Waaw, Mollah Morgun moom kenn amul ku ko mën a génne ci Pastef. Léegi nag day doon fenkat boo xam ne fenkat bu dof la. Sénégal yëpp xam nañ ne dof la, ba ci ñi nga xam ne ñoo nekk Pastef sax xam nañu ne kii fenkat la. Te ñoom commencé nañoo xam ne kii fenkat la. Léegi nag am na fenkat yoo xam ne ñoom ay nit lañu. Waaye nag Sénégalais yàgg-yàgg dinañ xam ne ñii ay fenkat lañu. Parce que nag ñoom seen àdduna lépp ci fen lañ ko bëgg, ci fen lañ ko bëgg a tënk.
Ñooñal la?
Waa Pastef. Man li may wax Pastef laay waxal.
Est-ce que nekkoo di def ay accusation?
Waaw, defuma accusation, mais sénégalais yi xippi seen bët di xool, xam nañ ne Pastef ay fenkat lañu ak ay manipulateur. Ndax depuis ñu nekk ci réew mi ba léegi amul lenn loo xamante ni mën nga teg sa baat lu ñu defar réew mi, lu dul di fen, di yàq deru nit ñi ak di menacer nit ñi.
Mais mu mel ne la majorité des Sénégalais bëgg nañu le leader du PASTEF, muy le président Ousmane Sonko.
Waaw, xam nga ne gars yi seen i fen dafa neex a gëm cuun. Dafa am ay fen ko yoo xam ne ay nant lañ. Bu ñu fenee ba pare da nga leen di gëm ci seen i fen. Li paa bi di wax ne fen ba pare gëm say fen moo leen dal. Léegi nag ndaw ñi ci boppam la ñuy wax pour ñoom ñu yeewu, xam ne réew mi ay fen Demu day yàgg-yàgg rek, mais day feeñ. Mën nga fen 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 ba jël réew, waaye mën nga fen, waaye tamit nit ñi yàgg-yàgg dina xam ne ci ay fen ci nga nekkoon. Ñëpp xam nañ ne Pastef bi mu fi nekkee ba léegi, amul lenn loo xamante ni def na ko ci réew mi lu dul ay fen.
Mais tamit ñoom mayaguñ leen opportunité à ce que ñu mën a defar, juste que ñoo ngi dañuy opposé wu.
Waaw, dañuy opposé wu. Mais dama ne la opposant cun li gars yi olof day wax ne cin bu naree neex su baxee xeeñ. Ousmane Sonko njabootam gii mu àndal, ku leen gis ni ñu doxalee nga xam ne ñii boo leen joxe réew mi ci réew mi ci yàqu la jëm. Bari nañu fi nekk di wax ay soi-disant journaliste ay kenn xamul. Réew mi dafa commencé tos tas léegi, ndax kenn xamatul, mënutuloo xàmmee journaliste bi, mënutuloo xàmmee professeur bi, mënutuloo xàmmee kenn. Parce que tey boo demee si seen télévision yi bari sax, da ngay gis journaliste yoo xam ne doo xam ndax ñii seen métier bi ñu jàng am ci ay lijaasa, li leen métier bi sant defatuñu ko.
Mais tamit yaa ngi toog ci der di jëw yàpp.
Non.
Fi mu ne mënoo toog ci télé.
Bu fekkoon ne ñi may waxal ñoom noonu ni yéen lañ mel. Yéen tey dëgg ngeen fi nekkal. Ni ngeen ma invité noonu ngeen invité ñeneen ñu wax seen xalaat. Mais am na ñoo xamante ni tey jii seen télévision yi boo fa toogee sax wax ci Pastef, ñun la doo ko fi waxee. Ndax lan? Xam nañu nag ni mu demee, parce que tey boo xoolee journaliste yu bare bare ñu ngi foon ak seen i nawle di liggéeyandoo ak ñoom. Tey seen i nawle raw nañ leen ci yenn côté yi. Fi ñu toll nii loolu lañ bëgg a dabu, amuñu fu ñu ko mën a jaar, dañ naan nañ ànd ak Ousmane Sonko di ko ragal deram. Loolu du journalisme.
Kon journaliste yi ànd ak Ousmane Sonko, yow loolu nga leen bëgg a taxé.
Si, bien sûr, loolu moo am. Mala nga ragal ku la saaga aussi. Te métier journaliste boo ci nekkee da nga war a yamale ñëpp. Di fi dëgg nekk nga di ko fa fekk di ko wax. Tey ni nga mën a invité Ousmane Sonko mu wax ci nit ñi, noonu nga war a mën a invité Bougane Gueye Dany ak keneen keneen mu wax ci nit ñi. Ousmane Sonko su fekkee ne démocratie bi mu woote mi na def conférence de presse, woo journaliste yëpp ñu ñëw, mu laaj leen ku ne joxe xalaatam. Mais buy déclaration bu muy def, moom mooy tànn ay journaliste yi ñëw, te amul kenn kuy posé ko, day wax mu wax jug dem yoonam. Ñun nag loolu lañ bëgg mu jeex ci réew mi. Président Bougane Gueye Dany la ñu àndal te moom la ñu gëm aussi. Li ñuy wax sénégalais yi mooy nañu yeewu te xëpp seen bët xool te xam ne réew mi ñun ñoo ko moom.
Toujours dañuy gis ni gars yi dañuy taxé le président Bougane Gueye Dany ni mooy Gloria, maanaam tey ñoo ngi xaar à ce que mu dem rejoindre ji le président Macky Sall.
Waaw, xam nga le Bougane Gueye Dany bu dem rejoindre Macky Sall, loolu ay wax la rek. Bougane moom li may wax mooy sénégalais yi, Yàlla moo koy at commencé atte ak sénégalais yi. Ndax wax ju ñaaw ji ne wax nañ ko fi. Te Bougane ànd ak moom Macky Sall, ban njariñ la amal Macky Sall? Nit su may ànd ak yow te gisuma ci njariñ, dama lay ba. Macky Sall li ko Bougane di yekk, amul benn opposant bu ko yekk ci réew mi. Télévision bi mu am, li ñu fay yàq Macky Sall, amul benn télé bu ñu ko yekk, bu ko yekk Macky Sall. Amul. Kon kooku ànd ak moom Macky Sall, ban ànd la? Ànd boo gis njëriñ da cee am. Mais ànd boo xamante ne nii dalay lor, loolu du ànd. Kon ñi taxaw naan Macky Sall, Bougane Gueye Dany tôt ou tard mën na dem rejoindre ji Macky Sall, dañuy wax lu leen neex rek. Dañuy wax lu leen neex rek. Bougane àdduna du neex ba mu ànd ak Macky Sall. Loolu moom maa la ko wax fii.
Léegi tey ñu gis ni gars yi dañ ni Bougane Gueye Dany day marqué Ousmane Sonko au lieu que mu marqué Macky Sall, mais Ousmane Sonko lay marqué.
Cuun, Bougane Gueye Dany du nawle Ousmane Sonko, bu ñu waxantee dëgg.
Maanaam bu Ousmane Sonko moo raw Bougane.
Ousmane Sonko fan lay jaar ba raw Bougane? Mais cuun, munu Bougane Gueye Dany, réew mu normal waruñu ko tëkkale kenn ci réew mi.
Lu tax loolu?
Cuun, tëkkale Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany, c'est de la masturbation intellectuelle.
C'est de la masturbation intellectuelle.
Billaay wala talaay.
Tëkkale Bougane Gueye Dany
ak Ousmane Sonko, c'est de la masturbation intellectuelle. Cuun, Bougane Gueye Dany amul benn point bu mu tolloo ak Ousmane Sonko. Cuun, imagine réew mu toll ni Sénégal, nga mën a am tey par exemple 500 kër yoo xamante ni kër gu ci nekk tey jii chaque fin du mois sa dépense la ngay dépense ci kër yaa ngi koy jëlee ci poche Bougane Gueye Dany. Mooy société yu mu ubbi, ay nit di ci liggéey, mu di leen ci fay, ngay dem dundal sa kër. Koo xamante ne nii ci réew mi la jàngee, fi la amee teraangam, fi la defee lépp. Cuun, Ousmane Sonko amul lenn, lenn rek la ëppale Bougane Gueye Dany lenn ci réew mi, mooy moo ko dàq fen, moo ko ëpp ay fenkat.
Mais lii tamit.
Lii donc déggoo ma de, Ousmane Sonko lenn la ëppale Bougane Gueye Dany, mooy da koo dàq fen ba ëpp ko ay fenkat. Te loolu sénégalais yi xam nañ ko léegi, yeewu nañ ci. Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko waruñu leen a boole ci benn réew ñoom ñaar. Amul réew bu ñuy dem Amérique guerre bu ñu fa demoon tey jii, bu ñu leen joxee Bougane ak Ousmane Sonko, soxlawuñu Sonko. Parce que nag li ñu soxla mooy ay liggéeykat. Yàgg naa ko wax. Liggéeykat.
Sonko liggéeykat la woon ndax Liggéey na impôt ak domaine et aussi il a toujours été major ci classe yi mu jaar.
Lan la liggéey? Waaw, liggéey impôt et domaine loolu du fi ndam. Ndax nag fa mu newoon dafa am ku fa newoon, jugee fa mu ñëw fa. Jugee na fa keneen ñëw fa, loolu du fi ndam. Dégg naa coow li nag, ku ne di wax naa Ousmane Sonko kenn mënu ko teg tuddut baaraamu tuuma ne moo fi def nanga mën a. Dafa am loo xam ne mënul nekk. Tey ñi seqoon ak moom ñëpp, amul kenn ku ci sañ a taxawaat ne maa Ousmane mos nañ seq nangam. Waaw, dafa am yoo xam ne mooy loolu. Dañu wax il faut tamit ñu bàyyi xel loolu noonu. Que ni Ousmane Sonko dafa am yoo xam ne bu mu ko jëmee gëmloo Sénégalais yi.
Nañu concentré wu ci leneen te xam ne daal man li may bañ mooy ñuy jël Bougane Gueye Dany di ko tëkkale Ousmane Sonko. Nañu génn ci domaine boobu noonu. Cuun, li ma la jeex rek moo ci nekk. Ousmane Sonko fenkat la.
De mais déet nag, yaa ngi tooñ Ousmane Sonko.
Cuun, Ousmane Sonko Waaw, dafa am loo xam ne Gis nga, dama ne la kilifa dafa nga war a joxe jikko kilifa.
kilifa la te am na ñu ko ñu ko yaakaar.
Gis nga, sénégalais nañu bàyyi di xeeñ loo xam ne diwoowuñ ko. Loolu moo fi nekk. Ousmane Sonko ci loolu la nekk. Munoo nekk impôt dama ñu fal la fa, jox la fa poste, ngay liggéey, nga xëy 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 di fen bañ jëlee la fa. Fenn ko fa jëlee. Te nag dañu wax képp ku ko défendre ci loolu, yow na bëgg day bëgg doon naa fekk. Parce que poste bi ñu la jox, poste boo xam ne ay say moromi sénégalais yu bari lañ romb jox la ko. Kon nag boo fa nekkee dafa am noo war a dundee. Waaye waroo wax tey di xëy di yàq deru nit ñi, di génne ay secret yoo xam ne.
Mais tamit gis lu dul dëgg wax ko tamit, yaakaar naa c'est un geste patriotique, c'est un geste de citoyenneté.
Amul lenn loo xamante Ousmane Sonko moo ne ko wax la du dëgg.
Tey ñu gis ni mairie bu Dakar, nga xam ni ki ne ci bopp bi muy monsieur Barthélémy Dias, démb xëy na nu gis mu jël recruter capitaine Touré teg ci wetam, def ko conseiller technique, conseiller sécurité autant pour moi. Tey ñu xëy gis mu jël monsieur Barthélémy, monsieur Guy Marius Sagna, def ko conseiller technique. Sa appréciation ci loolu?
Waaw, li may wax Barthélémy Dias rek mooy bu ko dara bett. Waaw, bu ko dara bett, ndax un traître restera toujours un traître.
Maanaam?
Waa ji ki ñëpp xam nañu traître, ndax dafa war gendarmerie, dafa war gendarmerie. Waa ji jël ko tegal ko ci wetam. Kon na xam ni waa ji moom li mu nekk mu ngi ci ba léegi, lu ko munti arrivé rek bu mu ko bett, ñun dañ koy avertir. Te jël gi mu ko jël amul ko benn rendement. Bu ñu waxante dëgg rek, même jël gi mu jël Guy Marius Sagna, Guy Marius Sagna ku ko respecté la, mais jël gi mu ko jël amul ko benn njariñ. Cuun, Guy Marius Sagna mi ngi tedd, amul problème salaire, même bu fayekul dina tedd. Waa ji barki demoy daal lañ ko la ko waa Pastef jox 20 millions. Ma wax la nag ki du question de dañ ko dajaleel xaalis, déedéet. Ousmane Sonko moo ko may xaalis.
Maanaam?
Loolu ñuy wax noonu, dajale googu, dajale dañoo dajale, déedéet. Ousmane Sonko mooy neexal waa ji.
Kan moo neexal waa ji?
Ousmane Sonko ci boppam.
Mais tamit lii.
20 millions yi ngay dégg yëpp, Ousmane Sonko moo neexal waa ji.
Mais gis nañ tamit lii ñu def koppar, gars yi di transférer, di dugal tamit.
Waaw, Cuun.
Lii yaakaar naa.
Cuun.
Y a une très grande transparence.
Cuun. Cuun, dama ne la Pastef ay chômeur dañ cee bari, ay jëkkër pari foot rek lañu am ak xbet. Xam nañ ni mu demee. Ousmane Sonko moo bëgg a neexal waa ji, xamul fu mu koy jaar, mu jaar ko foofu. Nañ génn ci yooyu ñu nekk.
Maanaam tu assumes que Ousmane Sonko moo jox xaalis bi capitaine Touré jaaree ko par koppar.
Bien sûr, noonu la ñuy def. Xamuñu fan la ñu mën a jaar pour jox waa ji directement. Sénégalais dañuy wax, mais nañu xam ne Pastef bu ñu foog ne dafa nekk kii boo amuñu xaalis, dañoo am xaalis. Parce que tey homme d'affaires yu baree baree bare ñu ngi ci ginnaaw Sonko fi ñu toll nii di an ñaan Yàlla pour ëllëg bu jëlee réew mi mën leen di jàppale ci seen i business. Te nañu xam ne nag ñu ngi yàq seen xaalis, ndax réew mi incha Allahu rabbi 2024 ci loxo Bougane Gueye Dany lañ koy teg bu neexee suñu borom.
Kon xam naa foofu la ñuy jeexalee réew mi 2024 ci loxo le président Bougane Gueye Dany lay ne. Kàddu yu mujj gi lan la?
Waaw, may remercier Sénégal yëpp. Di remercier aussi képp koo xamante ni yaa ngi suivre émission bi. Di remercier aussi waa mouvement Diop, ñi ci kaw ba ñi ci suuf, ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyuma kenn. Di wax rek ni Sénégal ñun ñoo ko moom. Man Bougane Gueye Dany laa gëm, stratégie politique am laa gëm, réew mi laa dëkk, gis naa ñëpp. May wax ndaw ñi ne leen nañu xool nit ñi nga xamante ay nit ñu baax lañ, ñu roy leen. Bougane Gueye Dany, képp kuy jeune ci réew mi war nga ko mën a bàyyi xel, war nga ko mën a roy pour mu def mu doon sa idole, ak ñeneen ak ñeneen ñu mel ni moom ñu ngi ci réew mi. May wax rek ni daal man àlla maa ngi fi, àlla bu Bougane Gueye Dany. Képp koo xamante ni pare nga pour dal ci kaw président Bougane Gueye Dany, mën nga ñëw jaar sama kaw pare, te xam ne man joxe naa sama bopp. Bougane laa gëm, moom laa àndal ba lu ma ci góobee dinaa ko gar, incha Allah rabbi.
Ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax moom Alla Bougane ci disponibilité bi, di leen jox dig daje beneen yoon avec un autre espoir politique. Jaa ngeen jëf.